Bi nga xam ne rek Amadou Ba mu ngi koy amal ci famille religieuse, la mu ca xamle mooy di samp ab laaj: lan la Amadou Ba di waaj jamono ji? Ko daal di xamle mooy que mise le malheur candidat Amadou Ba. Loolu la ñu daal di xamle, waaye ñëwaat ci ñi nga xam ñoom ñooy woyofal. En tout cas ña ngay génn di expliquer mbir ya ci facturation bi nga xamante ni ñu ngi koy daal di amal, ni muy demee pour askan wi mën a gën a comprendre. Mami, comme ni ñu ko daal di gisee, mu mel ni Amadou Ba ñaari facette lay joué jamono ji. En tout cas loolu la yor yor daal di wax, waaye ñii di waa woyofal moom ñu ngi expliquer peut-être facturation yeeg yooyu noonu ni mu demee pour askan wi mën a comprendre.
Voilà, quant à Amadou Ba, ay sortem lay def jëm ci siyaare ji ay kilifa diine, wax na ko. Moom la, loolu la bëgg, loolu la opté def. Dañ Sénégalais dañu war a xam ne politique du métier. Te jamono ñuy politique yi weesu na. Mars 2024 la woon. Ay jamono ji dans 5 ans la ñu war a defaat beneen campagne, donte am na campagne locale et autres yu fi des. Moom ci li mu focus nii nii, moom loolu moo ko engagé. Waaye Sénégal jamono ji waruñu attardé wu ci lan lay mijoter ou pas. Luy mijoter, ça n'engage que lui quand même. Mais ñun jamono ji xam lu ñu war a xam, xool nan la ñuy def ba am suñu souveraineté ñun. Loolu la ñu war a xool aussi, nan la ñuy def ba Sénégal génn ci guute gi mu nekk. Bu léegi-léegi yaa ngi gis naan économie bu rouge ak économie bu verte. Jamono jii dañoo bëgg lépp vert, lépp génn ci sombrité bi nga xam ne ci la nekk. Aussi quant à woyofal moom, man mënuma ko tuddee woyofal, diisal laa ko mën a tuddee ak explication yu mën di def rek. Waroon na nekk loo xam ne day nekk njëlbeen, mais duñ toog ba tey jii askan bi yépp génnandoo di yuuxandoo pour ñu génn jox def ay point de presse pour expliquer pourquoi woyofal demee nii ou pas, ou bien taxe yi ñu ciy dagg et autres.
Voilà, justement mu ngi noonu Hadj Mansour, yooyu yor dafa samp ab laaj: Amadou Ba lan lay wàcc? Waaye woyofal moom génn na di leeral.
Amadou Ba daal mu ngi ci yoon, mu ngi def politique am, politicien la. Li muy def sañ na ko. Ah, en tout cas man de voté lu ma ko, ànduma ak moom, contre naa ko, campagne naa ko nu nekk pour mu bañ a falu ci Sénégal, te position ba ma nekkoon du ma ci changé. Mais j'aime bien démarche bi mu nekkee. Waaye looy def, def ko rek.
Ci suuf la koy def de.
Même bu dul ci suuf sax, xam nga li muy def, mi ngi li muy def mu ngi génn, gaa yi ngi koy xam.
Par rapport ak ñeneen ñi quoi, comme ni ñuy
Waaw, mais mu ngi def yëfu homme d'état quoi.
Ñii di attaqué fii.
Safuñu ah, moom démarche am safuñu de. Mais au moins mu ngi def loo xam ni xam nañu ni kilifa mu ngi def ay démarches, nekkul ci mbedd mi di compter ay poto lampe.
Déedéet.
Mu ngi wax ñi mu war a waxal, mu ngi liggéey li mu war a liggéey, mu ngi critiquer li mu war a critiquer, mu ngi approuver li mu war a approuver. Mais jeex na, loolu la ñu am te loolu la ñu soxla. Soxla wu ñu leneen. Donc mu ngi ci yoon boobu. Man vraiment maa ngi saluer moom démarche bi mu nekk, parce que moo gën nekk fi di wàññi ay poto lampe ak di xool ku xeesal ak ku xeesalul.
Ak di jeex sa bopp.
Di xool loxo bu ñu jàpp ak bu ñu jàppul.
Ku yorub saag ak ku yorub saag.
Waaw, ku yor saak ak ku yorul saak, ku tocc mi ko ku tocc mi kuwul. Yooyu moom vraiment moom Amadou Ba doxul ci yooyu. Moo tax nag man vraiment ci responsabilité ak grandeur am mënuma def lu
Moom daal jeexul boppam moom.
Lu saluer ko quoi ah.
Waaw, moom jeexul boppam de. Mi ngi
Non, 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 moom gis na boppam. Costume am ñuul na lool. Tubaarkàlla waaw.
Macha Allah. Voilà, woyofal.
Woyofal bi.
Wala diisal. Ay laaj Mansour.
Ñu ngi
Woyofal wala diisal.
Non, woyofal kii Khalifa. Ñun tam Sénégal il faut ñu am oto mbalit baa ngi noonu. Ñun tam Sénégal il faut ñu am benn dégg-dégg, Khalifa. Xam nga. Il faut ñu bañ a nangu itam ñu ñuy manipuler tout le temps. Waa Sénélec, courant bi cher na, dañu kaas ci ñu wàññi ko, mais aussi nañu déglu. Waaw góor, yaa ngi def sa liggéey de. Waaw, Sénégal nii la, ku ne la nga nekk nekk ci rek. Ku ne la nga nekk nekk ci rek. Yaa ngi dégg Khalifa, fokk ñu bañ di déglu les manipulateurs. Sénélec nañu kaas pour courant bi wàññeeku. Kilifa yi daañu def ay jéego pour courant bi wàññeeku. Mais actuellement nii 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 nii, ñoom li ñu mën ci communication ak leeral, ñun nag ñoo war a jéem a dégg pour comprendre li ñu expliquer. Ñoom expliquer nañu, expliquer waat nañ. Boo jëndee temps du premier au cinq, junni junni lay jar. Boo jëndee du cinq au 10, junni junni lay jar. Am nga tant mégawatt, xawma kilowatt. Mais dañu ni boo xasee jënd lu ëpp lii, dañu ciy génne taxe TVA 18%. Ñi naan mënoo jënd 5000 tey, man bokk naa si ñi ko doon wax, mënoo jënd 5000 tey, suba nga jëndaat 5000, ñu jaay la ñaari ndab yu bokkul. Pot bi 100 francs lay jar kee, su ma la joxee pot nga jaay ma 100 francs, suba ma joxaat la pot mi nga jaay ma 100 francs. Li nga ma jaayoon ci pot bi moo nekkaat ci potu tey bi. Man yàgg naa wax loolu.
Mais bi ñu expliqué itam, dama nit laa, dama war a comprendre. Sénégalais aussi nañu comprendre. Dañ ne leen fii ak weesu woo 5000 te ngay jënd ci njàlbéenu weer wi, kenn du la dagg taxe, dangaa bokk ci ñi état bi fayal taxe. Léegi boo paasee 5000, bokkatoo li ngay jëndaat après bokkul ci, dañ koy génne ci li état bi fay taxe, parce que nee nañu nekkatoo ku ndóol, parce que li ngay consommer ci courant ëpp na 5000. Ku ndóol du am jumtukaay yi consommer plus de 25 000 par mois. État bi ni man may fay, man may fayal waa Sénégal. Képp ku am ci ay matériel yu mën a consommer plus de 25 000, mënatuma koo fayal impôt, taxe bokk. Léegi bu consommer 1000 ba 25 000, man maa koy fayal taxe. Kon jaayi leen ko lii. Bu fekkee nag paase na lii, man mënatuma koo fayal taxe, jaayi leen ko prix normal. Mais lii la Senelec wax. Man nekkuma fi man di cautionner Senelec tous wala may cautionner keneen ak leneen. Man askan wi ma ñor, mais ñun askan wi aussi dañu war a ubbi suñ du démb laa demoon fi naan mënuñu sax comprendre littérature, mënuñu comprendre discours, parce que da ngay envoyé nit ko audio 2 minutes, mu lire ci 2 secondes tontu la.
Tontu la.
Dëgër fit nag.
Exactement, da ngay toog ci benn conférence, ñi yor communication ñëw toog wax la lu leer nañ nañ, mais nga continuer ci même position bi nga nekkoon, mooy bëgguma la dégg. Léegi nag ñun dañu war a dégg, dañu war a comprendre. Senelec nee na gouvernement bu Sénégal mooy fay TVA 18 % fii ak weesoo ko 5000. Boo weesoo 5000, mënatu laa fayal, parce que booleetu la ci ñu ndóol. Loolu dong la. Léegi nag diggante ki ndóol ak ki bari xaalis dafa amoon ko dox ci diggante bi, mooy deuxième tranche bi. Léegi troisième tranche mooy ñu am industrie ak yooyu nga xam dañu doon fay taxe ak yeneen ak yeneen. Ñun leen déedéet, léegi yéen dañ leen di boole ci deuxième tranche bi, parce que yéen itam da ngeen ne gàddu ay boroomi kër yoo xam ne bu ngeen demee ba seen entreprise antanatu leen, da ngeen di tëj entreprise bi, ñoom ñu dem chômer ji. Balaa ñu yegg foofu, léegi première tranche moo am ak deuxième. Woyofal nañu ki loxoom jotul ginnaawam, woyofal nañu ki am lu baree bare. Léegi kon ki ne ci diggante bi mooy ki am li yem may. Ñun nag Sénégalais ñoo bindoo, même bu fekkee junnee fanaan sa poche, nga am melokaanu ko am million sac la. Waaye kon nañ assumer sac bi. Sac itam daa am conséquence di. Ah waaw, ak xalifa bu du woon conséquence sac, kon du ma am bor. Te maa ngi di am bor bay bëgg a dee. Sac dong la ñuy dunde di. Exemple la. Léegi nag nguur gi, communication bi leer na, c'est à nous de comprendre. Léegi nag xeex bi dafay continuer. Ni xeex bi continuer mooy ñu ni nguur gi TVA bi ngay fay première tranche, fayal ko deuxième tranche. Kon fayal TVA dans sa globalité. Ku jënd 1000 am 53 kilowatts. Loolu nag xeex bu ñuy mane la, dañ continuer ci xeex bi. Sénégal mu ngi waaj a exploiter pétrole. Suñu centrale yi pétrole lay doxee, am nañu centrale buy doxee ngelaw. Xawma Sénégal la ko moom wala déet. Bu ñu waxtaanee ci yooyu, ñoom kilifa yi peut-être daañu trouver solution boo xam ne li nguur gi doon am bénéfice mun na ci coppati éponger 18 % wu TVA bi ñu doon dagg ci Sénégal yi consommé deuxième tranche bi. Bu ko defee courant bi continuer wàññeeku, nekk benn prix boo xam ne ñëpp ñoo koy bokk. Parce que sañ nañu itam ni gouvernement, même booy def subvention, ñun duñu nangu nga yamale ñëpp, wala du ñu nangu nga ni doo yamale ñëpp. Kii am na xaalis du ma ko fayal, kii amul xaalis dama koy fayal. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, yaa ñu bokk njaboote. Donc dóoral prix bi ci digg bi, nga boole ñun ñëpp wàññi. Loolu mën naa nekk. Loolu combat bu ñuy mane la pour kaas ko suñu diggante ak nguur gi. Mais quant à communication Senelec nag léegi leer na. Man rencontre démb bi laa suivre, mais quand même nag ku bëgg comprendre mën nga comprendre. Boo jëndee lii, nguur gi fayaloo la TVA. Boo jëndee lii, nguur gi fayal na la TVA. Loolu mooy différence prix.
Voilà, c'est important, Mame Khalifa. Ngi daal di jàll ci beneen yéenekaay muy Rewmi Quotidien. Fan la ñëw ak ñun?
Rewmi Quotidien en tout cas ñëw ak ñun ci accident yi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku. La ñu daal di xam ne bokk na ci Sonko annonce plus de fermeté. Loolu la ñu daal di xam ne mel ni conseil interministériel sax daañu ko amal ngir lu soxal ni ñuy waxtaanee ba ay mesures mën a daal di juddu ci li nga xam ni moom mooy jëm ci tali beeg yu demee noonu. Ban jàngat nga ci daal di amee, mami?
Voilà, Mame Khalifa, loolu farata la, faaw ñu.